103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, lu soxal xale yi bëggoon a bindu ji ca daara jooje di sa lycée d'excellence ba nekk ca Njaareem, te nag ay mbirum këyit gàllankoor leen. Kii di jiital tribunalu ko Mbàkke àdduna ca, Cheikh Ñaan mi nekkoon sunu gan ci seen émission li ñuy waxtaane, jot na caa indi ay leer lu jëm ci wàllu danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu jëm ci wàllu kayitu judd yi nga xam ne kon dañu koy liggéey, dañ koy lijjanti ci bokk moome lii, moom ma njiital tribunalu Mbàkke indi na ci ay leeral, gën cee gindi askan wi ne nag lañ ca war a fay munta romb du ko dale 40 dërëm, gën gaa bari 100 dërëm du ko weesu. Lu nu mooy rek ger la nu koy tuddee, te nag looy doon lu jaar yoon. Moom Cheikh ca moom kii di Cheikh Niane di président tribunal départemental wala boog tribunal d'instance bu Mbàkke, lam ca leeral incha Allah dañ ci jukki ci waxtaan ba, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àdd rek ci waa xalaat santé yi yëkkati ay jumtuwaay am solo doon wàllu ko njàng, jébbal ko leen ci ay l'école Soxna Penda Xari la nu ko doon yóbbu, mu doon mbégte ci ñi nga xam ne ko ñooy saytu lu jëm ci wàllu ko barabu jàng boobile. Waaye itam dem nañu ci poste de santé bu Gaawaan bu yóbbul leen ay dorop ak yeneen ci ay jumtuwaay yoo xam ne jàppale nañ ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa kër docteur yooyu le. Ba tey danañ àddu jëmee ci leneen mu soxal rek li nga xam ne kon moom moo di xàll wa nekk ci diggante garage Dakar jëm yoonu Daaru Rahman. Foofee nag na mu yàqu askan lañ fay dund. Moustapha Ndiaye dem na fa, danañ ko teelu ci jotaay ak xibaar yi lay doon. Mbokk yi, lii danañ ci boole kër docteur Guèye ni ñu ko baaxoo àllarba jot. Li gën a fës ci yéene kaay na ma këmal jotaay bi ne suuti dikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, ci machine bi itam. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen ñuy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net, waaye itam ci télévision UCAB bi ci phase test. Mbokk yi, tey jii la àllarba di 19 fan ci weeru tubaab di octobre atum 2022, dëppoo ak 22 fan ci weeru wolof di gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Mbokk yi, waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14 heures di ñaari waxtu yu toftal 33 simili di 33 minutes. Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy door rek lu soxal njàng ak njàngale xale yi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a bokk ci jongante doon concours ngir mën a dugg ci daara ju xereñ jooje ñuy wax lycée d'excellence bi nekk ca Njaareem. Ay këyit xañ leen ko, loole nag ñu egg ko ci jiite tribunal ba. Moom nag Cheikh Niane mi nga xam ne moo jiite tribunal d'instance bu Mbacké, tey jii moo xëyoon nekk sunu gan sànq rek ci seen jotaay bi di li ñuy waxtaanee. Bañ ca noppee nag yëkkati na ci ay leeral ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko loole di xale yi ak lan leen gàllankoor seen wàllu ko bindu foofile ak taxawaay ba nga xam ne itam fas yéene na ko ca leeral. Waaye itam lu jëm ci wàllu ko kayitu juddu yi liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba, mu ne dëkk bi ni mu toll kon yokk li nga xam ne kon moom moo di barab yi yàlla na ci lool ngir rek askan wi mën a am kayit nañu ko bëggee. Cheikh Niane di njiital tribunal départemental ba tribunal d'instance bu Mbacké, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci fànn yooyu la ñu teewlu ko.
Comme maay autorité judiciaire bi fi nekk di président tribunal bi, donc bu ñu amee jafe-jafe ci suñu njaboot yi, rawatina lu laal affaire tribunal, war nañ ci leeral askan bi, war nañ gindi askan bi. Donc le problème est plus ou moins simple. Li xew mooy dañu ne am na élèves yoo xam dañ dem ci benn concours di déposé. Ci liñ leen wax nag, ñu ne motif de rejet bi seen candidature mooy dañu am ay extraits yoo xam dañ ko def sur la base d'un jugement. J'ai pas encore reçu benn document écrit pour motif rejet, mais li ma parents yi wax ak li ñu ma indi tribunal mooy daal jugement lañ amee extrait moo tax ñu rejeté leen. Man nag may wax ne état de droit mooy état bu Sénégal. Loi de 1972 bu code de la famille, ni mu waxee ne nit ki sañ na déclaré doomam am déclaration de naissance, article 50 et suivant du code de la famille, noonu lañ waxee également ne koo xam ne ni dañ ko déclaré dans les délais normaux de déclaration, sañ na ñëw ci tribunal bi wut jugement d'autorisation d'inscription. Donc jugement sax du pour wàññi at. Jugement benn dogal la boo xam àttekat daf koy jël pour autoriser l'événement qui n'a pas été déclaré dans les délais. Donc loolu mooy jugement. La preuve, au tribunal suñu dossier yi da nga ci gis ay fonds de dossier, ay pièces yoo xam ne parents yi ñoo ko indi te accouchement bi ci lay bokk. Donc nag dossier bu am accouchement, juge bi jël accouchement bi la ca nekk répété ko ci jugement am, kon wàññi ak amu fa. Donc a priori ku xool jugement daal koy rejeté, mais jugement baaxul wala waruma ko jël parce que jugement la. Man jàpp naa loolu dëppawul ak loi bi nekk en vigueur, muy la loi de 72 portant code de la famille. Loolu également dafa am ay sabab yu ko waral. Ñaari sabab la. Benn bi wax naa ko léegi, problème blocage yi. Ñaari sabab yi mën nañ ci jël ne rek lu mel ni commune de Touba bu Dakar weesoo moo ëpp doole ci Sénégal ci wàllu population. Benn commune bu toll noonu nag, benn centre ba ko yor, donc déjà lenteur dana am yeexaay. Ñaareel ba, parfois registre yi nga xam ne nii dañ ko fay jox di dañ ko fay joxe di transcrire naissance yi ak événement état civil yi, day am rupture, parfois day am rupture. Parce que Touba, je prends l'exemple de Touba, Touba at mu jot 1000 registres danañ ko consommé. Bi ñuy registre nag, bu ñu consommé, su fekkee jënd ñu lu doy ci semestre yi, mën nañ dem ba ci àgg mu jeex, surtout ak audience foraine yi ni muy ñëwee. Donc registre day gaaw a jeex. Diggante bi muy jeex nag, boo déposé sa këyit pour nga am ko mën na jafe. Ba ca topp également problème organisation également à l'interne ci service bi mën na ko waral, parce que foog ñu am benn guichet boo xam ne nii day am heure de dépôt, heure de retrait, heure de signature des documents, au moins pour ku ñëw rek mën a déposer dem, bu waxtu jël si jotee nga mën a jël si dem.
Loolu doon kaddu yu président tribunal d'instance bu Mbacké di Cheikh Niane, di président bi jiite tribunalu Mbacké, doon na ko leeral ci lu jëm ci wàllug xale yi nga xam ne ko ñoo bëggoon a bindu ci concours boobee am ca Ndiaré wala boog ci dugg ci lycée bu kawe boobee doon lycée d'excellence bi nekk ca Ndiaré. Moom président tribunal Cheikh Niane ba tey ci waxtaan wu doon nañu ko seq nag, jot na ca indi ay leeral ci li ñu war a fay ci kayitu juddu. Moom nag la ma ca xamle mooy kayit boobu boo xam ne kon bu soxal jëmmi doomi aadama la ji la, moo xam mariage, extrait, lépp lu aju na ci loolee, fay ga munta yées 40 dërëm, munta ëpp 100. Leneen luñ ca def nag ger la ko tuddee. Moom nag Cheikh Niane jot na caa indi ay leeral ci li nga xam ne kon noonee lañ ci war a taxawee, la nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ci ay leeral. Moom président tribunal d'instance bu Mbacké ci jotaay bu doon nañu ko amal sànq di li ñuy waxtaane, moom président bu tribunal bu kàddu yi nga xam ne kon jot na ko fa yëkkati jëme ko ci fànn woole la nga xam ne kon jot nañu ko ci jukki, ñu àndandoo teewluwaat ko.
Bépp këyit. Bépp këyit.
Waaw.
Boo xamante ne ni ñu ngi koy wute ci mairie. Ci wàllu état civil nag laa wax.
Waaw.
Je parle pas de domaine domanial. Waxuma suuf. Waxuma leneen. Man wàllu këyitu juddu laay
Mooy ay mariage ak ay kayitu juddoo, ay décès ak yooyu.
mariage, naissance, décès, Bari na vie collective. Lépp lu laal daal état civil nit ki, doomu aadama bi, tax te laal ci juddoom ak jëmmi boppam ci, loolu la ñuy état civil. Loolu lépp luñ ci laaj ci maire yi ak commune yi. Décret de 89 boobu ma la wax.
Waaw.
Te ñu lëkkale ko ak article 29 bi. Dafa wax ne du yées, du néew, du gën a néew 200 francs, 40 dërëm.
40 lum ndaw
waaye mënut a romb 100.
Ah, lum ndaw ndaw.
Lum ndaw ndaw foog nga fay 40.
Bu
waaye lum bëri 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 bu mu romb 100. De 200 à 500.
Déclaration.
Këyit yëpp.
Këyit yëpp.
Këyit yëpp fourchette boobu la.
Këyit bu mënti doon.
Waaw, ci affaire këyit. Maanaam ci nit ki ci juddu.
Waaw.
Maanaam ndax loolu boo gisee ñu koy laaj.
Ay résidence ak yooyu ci la ko.
Waaw, moom laa lay wax, boo gisee ma koy wax.
Waaw.
Loolu état fayiwul këyit bi, timbre bi lay fayoo. Timbre.
Waaw.
Timbre bi ñu ciy taf.
Waaw.
Nga xam ne ni timbre boobu mooy waral état mën a am ay frais. Weccet mu dugal ci gafakaam. Timbre boobu nag moom la état di jaay. Pour léegi état mën a am lu mu dajale Touba, dajale ko feneen, dajale ko feneen, ñu def ñu dugal ko ci courant bi wala leneen wala leneen, état moo xam fu mu koy dugal. Loolu nag lañ ne mënta gën a mënta yées.
Waaw. Mënta yées 40. Du romb
waaye mënta romb 100. Donc décret 89 boobu moom moo ko teg. D'ailleurs bi may door a ñëw ci dëkk bi, dama jël décret bi.
Waaw.
Photocopier ko. Def benn note de service. Envoyé ko les 16 communes du département. Département bi 16 commune la ak juróom benn.
Ku ci nekk sa maire. Sa maire ba la yilifoon.
Waaw.
Jamono yooyee.
Waaw.
Envoyé naa ko note de service bi. Donc kon ku ci nekk xam nga tarif bi. Tarif bi xam nga ko. Te décret moo ko fixé.
Mais man Résidence su 2000 noo ko mën a expliquer kon?
Waaw, mooy li ma la wax, ma ne la.
Waaw.
Amul explication.
Jaaduwul daal kon.
Déedéet, amul explication. Dama la wax loi art ci loi léegi, texte de loi laa wax, muy décret. Décret bi ne laa la lu général la, lu impersonnel la. Du Moussa Ndiaye moo ko tax a jóg, du Aïda Seck moo ko tax a jóg, askanu Sénégal moo ko tax a jóg. 89 lañ ko bindoon, xaatim ko, soppeeguñ ko ba léegi. Code de la famille bi également ba tey moom la ñuy àtte woo. Loi de 72 boobu. Boo ñëwoon audience bi ñuy def ci état civil tribunal, moom la ñuy tiim. Kon yooyu texte yooyu ñoo nekk en vigueur ba léegi. Kenn dindeegu ko. Loi nag bu ñu ko jëlee ci dindeeguñ ko.
Waaw.
Beneen loi soppiwu ko. Kon la fa nekk rek moo mën a dox. Kon leneen loo ci déggaat wala ñu wax ko ci wala ñu def ko ci, maanaam ay nit ñoo koy def wala ñu wax ko.
Loolu doon na kàddu yi nga xam ne président tribunal d'instance bu Mbacké doon na ko yëkkati rek jëme ci wàllu ko fay gi nga xam ne kon moom la ñu war a fay ci li nga xam ne kon moom moo di kayit yi war nañu ko am, mu ne rek wunta yées 40 dërëm, waaye ak lu mën doon warta romb 100 dërëm. Loole nag mu doon ay leeral jot na ko amal moom njiital tribunal Mbacké. Ba tey ci beneen fànn boo xam ne kon wax na ko jëm na ci wàllu ko mairie yi ak ni nga xam ne kon noonu lañ koy doxalee, mu ne nag lu mën di doon kuréel gu mën a doon nosu daf caa am solo, ndax nag léeg-léegi li nga xam ne kon moom la ñu gis ci kayit yeeg ña koy soxla yeex cee jot lool, ñàkk nosu bokk na ca la nga xam ne nag mooy faral di amal lu ni mel. Lu jëm ci wàllu woole la nga xam ne kon leeral na ko ca moom président Cheikh Niane di ba tey njiital tribunal Mbacké ci waxtaan bu doon nañu ko seq lanu jukkee ci jotaay bi ñu àndandoo teewlu ko.
Parce que kuréel goo gis muy dox di dimbali di yëngu ci ab askan, war na am une organisation interne. Moo tax ma ne bi may ñëw dañ ma ci interpellé. Yaakaar naa loolu fii ak fan.
Waaw.
Fii ak fan dañ ko laaj tey rek. Mais fekk na ñun ñu ngi ciy dox tuuti. Fii ak fan da nga ci dégg dara. Mooy dañoo bëgg a waxtaan.
Waaw.
Ñu ko seq ñun. Parce que cri de cœur bi nga def nii. Daaw rek am na fi. Am na ko defoon benn, ko posté woon benn vidéo fii ci kaw tali bi. Daal ne dama déposé kayit mu def 2 mois 3 mois aw ma kayit. Vidéo bi yónnee nañ ma ko.
Waaw.
Yónnee ko monsieur le maire. Yónnee ko ñeneen mu jaar ci site yi ba coow lu bari am ci.
Gis naa vidéo.
Loolu nag moom moo am keroog tolluwaayu wax ko. Mais du moom kese. Bari na junni ay nit ñoo xam ne ni man avant may ñëw comme li ma la wax ci semaine bi ak bi ko jiitu wax nañ ma ko, jooy nañ ko. Ay nit it wax nañ ma ne ay nit ñu ngi koy jooy. Ba tey ci suba rek maa ngi ciy tënk ay kilifa yoo xam dama bëgg ñu toog. Ñoom ñi ko seq ci biir maire bi, man ma ñëw toog ak ñoom superviser, ñu xool comment on va organiser cette situation là, parce que nag foog ñu organiser ko. Ndax nit mënul déposer benn këyit toog weer, ñaari weer, war a def examen, war a def passeport, war a yóbbu doomam Italie wala Espagne te mënul nekk. Loolu nag li koy régler danañ ko waxtaan incha allah, te ñu ngi ci donte amul délai yoo xam loi moo ko si kii, mais nag am na lu ñuy wax délai raisonnable, maanaam lu jaadu loo xam ne nii ki war na ci ab këyitam. Donc loolu fa lañ toll actuellement nii, danañ ci réunir pour régler ko, parce que mënul ñàkk ñu régler ko.
50 000.
50 000 mooy fukki junni.
Juróom fukki junni, 50 000.
Ah.
50 000.
Xam nga man waaw wolof bi ak kii bi tubaab bi, 50 000 doomu aadama. 50 000 ay doomu aadama danañ leen xaatim ci registre par année fii à Touba. Lu mu néew néew laa wax, mën na ko romb. Léegi imaginaire 50 000 ci ay doomu aadama yu ñuy bind ci ay registre, ñaata agent ñoo yor loolu seen néewaay, ñaata officier ñooy signé ci seen néewaay? C'est fondamental également, parce que coow li bari na, mais il faut qu'on situe les responsabilités, il faut que ñu xam luy ci sa wàll, loo war a def, loo sañ a def ak loo warta def ak loo sañul def ak loo mënul def.
ku ne ñu xam la fa nga ca féete.
Bu dee agent yi faluñ seen bopp, recruter wuñ seen bopp, le maire de la commune de Touba, monsieur Abdou Lahad Ka, mi Yàlla teg ci boppu dëkk bi tey ci loxo sëriñ bi, ndax Touba dafa spécial, sëñ bi mooy tabb ko, kon sëñ bi ko teg fi mu ko teg. Moom moomu xam ne moom la Yàlla dogal tey mu jiite askanu Touba ci wàllu commune, moom la yoon sant, sëriñ bi sant ko également. Ah, ñu xool agent yi liggéey Par rapport ak volume de travail bi, comme li ma la wax ni mu toll tey. Tey ma jël exemple Touba bi ma xam ba tey. Officier yi daanaka ñett ba ñeent mën nañ bari, mais signature yi. Li may wax nag, askan bi ñu ngi may dégg. Su amul nañ dugg ci ligne bi ne ma président, ah, ñun gisuñu loolu, lee lañ gis. Man d'accord naa loolu. Sa waxtaan la. Ñett ba ñeent Ñooy signé.
ñoo koy signé.
Ñett ba ñeent ñooñu sax, foofu laa ñëw, ñett ba ñeent ñooñu sax.
Waaw, 50,000.
Ñett ba ñeent ñooñu. Léegi-léegi sax bis ñëw. Li may wax it, je parle sous le contrôle de la population, askan baa ngi may dégg.
Ñu am ngan.
Léeg-léeg bis ba ñëw sax, kenn na fay des. Je fais une comparaison nag, mais pas négative. Problème wujjee.
Waaw.
Parce que maa yilif ñaari communes yëpp ci waa en tant que tribunal.
Waaw.
Te ñëpp nag sama njaboot la. Mais damay def étude comparative. Parce que nag bala ngaa jéggaani, boo amee lu la jege, foog nga jël exemple. Mbàkke tey boo fa demee, dafa am heure boo xamante ne nii ci la ñuy déposer, am heure bu ñuy arrêté dépôt yi. Te service yu bari ci àddina, ay Dakar ak feneen foo dem, waaye Mbàkke laa jëm, ñu arrêté. Donc suñ xasee arrêté daal ne telle heure, 17 heures ou 16 heures la ñuy def retrait yi, maanaam ci la ñuy jël si kayit yi.
Waaw.
Donc suñu déposé ba arrêté, dañuy tëj seen box yi, muy tëj, ñuy fermé wu ci biir. Donc loolu daf lay permettre doo juum ci li ngay bind, kenn du la tim di yuuxu, jox ma fii, defal ma fii, man la diw, sama diw moo ma boole yow, sëñ diw moo ñu boole, sama bàjjen moo ñu boole, dafa am nga transcrire à te reposer. Kii signé également xam na heure bi nga xamante ne nii moo tax organisation baax ci àddina.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu doon lu ñu jukkee ci jotaay bu yaatu bi nga xam ne moom lañ doon deq, moom lañ doon seq ak monsieur Cheikh Niane di président tribunal d'instance bu Mbacké, ci li nga xam ne kon doon nañu ci ànd ak moom. Incha allahu rabbi jotaay boobu ñu seq ak président tribunal danañu ci dellusiwaat, dégtalaat leen ko ci beneen ko jotaay. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci leneen, xalaat santé doon ko kuréel goo xam ne kon ci Mbàkke lañu fekk baax. Ñoom nag ña nga woon fële nga xam ne kon moom mooy école Soxna Penda Xar yi, ngir rek jébbal leen ay jumtuwaay ci wàllu ko njàng. Mu doon jumtuwaay yoo xam ne nag ñoom ci boppam nga fesal nañ ca lool seen ko yéene ngir gën a jàppale askan wi. Waaye nag waa école ba ñoom am nañ ca lool mbégte. Youssou Loum moom moo jiite école boobee di Soxna Penda Xar yi, la nga xam ne kon jot na koo dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Si bis bi li ngeen ñëwee nii, ñu ngi leen sant di leen gërëm pour wax ne di remercier Cheikh ak association Xalaat Santé, pour wax ne li ngeen def nii, ministère éducation nationale da ko inscrire mais nañu chercher ay partenaires, parce que le partenariat peut aider les écoles à se développer. État mënul def lépp, collectivité locale yi aussi, tellement que problème dañuy bëri ba lépp duñ ko mën a def. Mais bu ñu amee ay nit ñi nga xam ne ñoom seeni doom ñoom ñoo lay yore, ñu am ay xalaat, am ay pexe, war nañoo mën a fexe suqali jàngale bi, jéem a dimbale élèves yi. Dimbale élèves yi mooy dimbale seen bopp, parce que ñoom élèves yi si ñoom lañ soxla ko. Kon action bi ngeen def, lu mu mën di toll, ñun dañ koy rafetlu, parce que ay nit dem nañ France wala feneen, lu leen intéressé mooy lu nekk seen poche. Mais quand même yéen xalaat ngeen manque yi am si dëkk bi, ngeen xool nan la koy fexe ba saafara. Kon si loolu lu ñu mën a def si turu inspecteur bi, monsieur Ndiaga Ba mi nga xam ne danañ ko rendre compte li fi am, si turu ministre éducation nationale, ñu ngi leen remercier. Occasion la aussi ñu xamal directeur d'école monsieur Manguera que école Soxna Khary Penda pare na pour établir un jumelage dans le cadre des correspondances, ñuy bindalante di mën a xam leur cohérence ak yeneen pexe ak découverte de leur milieu. Loolu lépp day tax échange ak brassage mën a am. Encore une fois, occasion la pour wax ne école la Ilo bi nga xam ne monsieur Manguera moo ko yore, que ñun tàllal nañ ko loxo, ñu fexe ba am jumelage, puisque jumelage dafay baax ñu mën di xam aada yi ak cosaan yi. Même voyager day permettre nga gën a xam, parce que da nga découvrir yeneen yu bees yoo xam ne da nga xam ñoom seen dëkk, ñoom aussi ñu xam suñuy cosaan ak suñuy, parce que fii am na yu bëree bëri yoo xam ne c'est important pour le Sénégal. Bu ñu fi ñëwee mën nañ ko visiter. Bu ñu waxee la ville sainte de Touba rek référence la, ak yeneen ak yeneen, pour wax ne ñoom aussi bu ñu ñëwee fii danañ am yeneen découverte yu am importance yoo xam ne dana ko mën a am. Encore une fois, pour wax ne occasion la aussi ñuy bindante ay élèves ak suñu ay élèves. Occasion la plus tard ñu am ay voyage, ñu mën a invité leen, mais ñoom aussi ñu mën a invité suñu élèves. Yooyu yëpp ay pexe la, dana fexe ba dëkk bi sax mën na see sosoo Am yeneen jumelage yoo xam ne dana ko amal njariñ. Encore une fois, monsieur Mangira, ñu lay xamal matériel bi nga xam ne indi na ko mu jaar la ko Cheikh agsi na à bon port, et danañ fexe ba ñi nga xam ne ñoo koy yittoo ñu jox leen ko, incha Allah, mu nekk loo xam ne c'est au bénéfice des populations. Encore une fois, ñu lay sant di leen gërëm, di sant naar kenn, donc Mbaye Sy, Cheikh et toute l'équipe qui les accompagne, vraiment de leur pour dire que lii du xalaat, puisque yàgg nañu def ay actions yu mel nii. Mais encore une fois, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen taxawal te ñu mën a def yeneen action d'envergure, et cetera, et cetera.
Loolu doon kàddu Youssou Loum mi directeur école ba. Ñoom waa Xalaat Santé sax ba ñu noppi foofee ca école Soxna Penda Xari, am nañ ca bër docteur ga mu jàkkaar lool doon loolee di poste de santé bu Gaawaan ba. Foofee tam nag yóbbul nañu leen fa ay li nga xam ne kon moom moo di ay dorop ak ay jumtuwaay yoo xam ne kon ñaame laago danañ ko mën a jëfandikoo. Mu doon loo xam ne rek taxawaay bu am solo la. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa kër docteur yooyu ne am nañ ci lool mbégte ci seen tur nag ka ci doon wax di Aliou Ba, moom moo doon wax ci turu ñi nga xam ne ñoom ñooy njiital l'école boobile, fes lool ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon ñii di waa Xalaat Santé bu Mbàkke jàppale nanu leen ci wàllu ndimbal yuñ ne egsi na ci waxtu nga xam ne kon soxla nanu ko. Aliou Ba ci tur waa kër docteur yooyu di poste santé Gawane, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Di remercier yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tamit indi def acte bu noble.
Mu mel ne am nañu tuuti jafe-jafe ci loole kon di élément boobile Aliou Ba ak la nga xam ne kon doon na ko yëkkati ci ay kàddu ci loole nga xam ne kon moo aju ci wàllug loole di jëf ju waa Xalaat Santé jëf ko ak ñoom te doon fesal li nga xam ne kon moom moo di seenu ko mbégte ak taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko ca nemmeeku. Loole doon rek kàddu yi mu ngi ko ci doon yëkkati. Incha Allahu rabbi danañu ci dellusiwaat léegi. Kon jafe-jafe bu am nañ ko ci. Kon ba tey ñu dem ci keneen ku ca àddu doon rek Cheikh Tidiane Ndiaye mi nga xam ne nag ci turu kuréel googe di Xalaat Santé, moom nag moo ci doon yëkkati ay kàddoom ci li nga xam ne kon jëf nañu ko. Ñu ne nag loolee dañu koo jëf ndax nag ñu war a jàppale dëkk bi la, te nag lu yella la ñu def ko. Kon mu mel sax élément bu Aliou Ba boobee mujj naa jàpp ni ñu àndandoo teewlu Aliou Ba.
Di remercier yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tamit indi def acte bu noble bii. Di remercier grand Cheikh Tidiane mi, ndax à tout moment mi ngi ñëw ci poste bi, vérifier, mi ngi xool, man dafay waxtaan ak man ci lu bari ci poste bi, te yaakaar naa noonu la koy defee ak Bira, noonu la koy defee ak ñeneen. Di remercier tamit bàjjenu gox yi fi teew ñëpp ak personnel bi fi teew, di wax ne lii nii acte bu noble la, te lii la Mbàkke soxla, mooy ay nit ñu responsable, nit ñu xam li ñu war a def te di ko def. Mbàkke soxlawul ay wax, Mbàkke soxlawul ay coow, mais dafa soxla kuy taxawu ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, te moom noonu la koy doxalee. Dafay def ci ay don médicament, di ko def ci ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey nag def na ko ci ay don drap de lit, mu nekk loo xam ne lu poste bi soxla woon na, ndax à tout moment malade dañ ko fi réclamer. Waaye xam nga poste de santé dafa am lu muy doxee. Tey ñun bu ñu demee jël ay drap de lit ñëw teg ko fii, amuñu possibilité pour fóot ko wala leneen wala leneen, day indi mën a yokk sax infection yi wala contamination yi nekk ci biir poste.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Moo tax loolu yëpp def Kon nag dañ koy sant ba mu amee initiative bi ak xalaat bu rafet bi ñëw defal ñu lii, ñu ko ciy remercier bu baax a baax. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ni ñoo nar a gis lii, ñoom itam nañu xam ne lii lañu Mbàkke di xaar si ñoom. Poste de santé yi loolu la ñuy xaar si ñoom, parce que ñun ñii di liggéey moomuñu poste bi. Alima mii day retraité dem ñibbi këram, mère Mariama day dem feneen, Bira day dem feneen, man mii feneen laa dëkk, Touba laa dëkk, maa ngi liggéey si. Kon moom moo fi dara, bâtiment bi population bi ñoo ko moom, kon ñoom ñoo war a ñëw def ci biir bâtiment. Ñun nag ñun suñ doole lañ am ak suñu xam-xam war ko cee def, ñoom ñoo ñu war a accompagner pour poste mën a jëm kanam. Ñu ngi lay remercier bu baax grand, di wax ne Yàlla bu acte bi yam fii, di ko wër Sénégal yëpp, Yàlla mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Te li nga def nii dafa tuutiwul de, parce que malade bu ci tëdd tey am tawféex, c'est sûr que fu mu ñu ñaanale daan la ñaanal. Kon nag loolu Yàlla nañ ci Yàlla boole, ñaangoog Yàlla nañ ci Yàlla boole. Di wax ne ànd bi Yàlla bu mu yam fii, te Yàlla na am ay perspectives yu bare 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 yoo xam ne dina ko am ëllëg pour que mu mën a avancer santé bi, parce que santé lii lay xaar. Sonn nañ trop, santé bi sonn nañ trop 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 trop, te sonn boobu lépp li ko waral mooy moyens yi amuñu ko. Am nañ yéene bi, am nañ xam-xam, mais amuñu moyens yi. Moyens yi il faut population bi di ci def, et puis il faut bonne volonté yi di ci def, nañu ñëw taxawu poste de santé yi, parce que poste de santé du hôpital, du niveau 3, du niveau 4, du niveau 5, doole bu ndaw la am. Li ci des mu ngi ko war a jëlee ci population. Kon population bi na ñëw ñu taxawu.
Loolu doon kàddu yi Aliou Ba ci turu poste de santé bu Gaawaan. Kooke di Cheikh Tidiane Ndiaye nag ci turu kuréel gi di Xalaat Santé, moom nag ne loolu ñu def lu war rek mooy taxaw askan wi, te nag saa su ne ña nga ca lu ñu def xeeb nañu ko ngir gën a jàppale askan wi. La nga xam ne kon fësal na ko ci ñu teewlu ko.
Di nuyu vraiment population Mbacké, surtout population Gawane.
Di jiital ci nuyoo bi vraiment directeur Youssou Loum mi nga xam ne moom lañ fekk ni tey ci école bi, ak ñun ñi nga xam ne ñooy waa Xalaat Santé, nga xam ne wax dëgg Yàlla yëngu ndurut ci maanaam askan wi ak lépp loo xam ne soxna Xari Penda ci loo xam ne nii du politique. Mooy comme ni ma ko waxee léegi sëñ Youssou, nee naa ko ñun ñëwuñ ngir politique wala ngir dara. Lii maanaam mën naa ne sax du dara, mais dafa am école boo xam ne nii dafa nekk ca France, nekk dëkk bu ñuy wax Authy Centre Parade, joxoon ma ay bagages, ñoom na ma boo demee ngeen jox ko élèves ya nga xam ne ñoo fa nekk. Alors bi ma ko waxee nag, man wax dëgg Yàlla sax du dara, mais man a Youssou, ah lii bunt la boo xam ne ni da nga ci am relation ak ñi nga xam ne ni ñooy jox matériel yi, nga xam ne ëllëg si biir da nga mën a am ak ñoom correspondant. Moo taxoon nag ma ne ma indi ko nii ak matériel yi nga xam ne ni mooy yu handicapé yi, parce que am na ci élèves yoo xam ne ni aussi yaakaar naa ne am na ci handicapé. Moo taxoon ñu indi matériel bi pour jébal ko école bi nga xam ne ni mooy école Soxna Xari Penda, pour ñaan Yàlla maanaam relation bi nga xam ne ni moom lañ bëgg ci entre école primaire bi nga xam ne ni moo nekk Authy Centre Parade ci France, maanaam am relation ak école bi nga xam ne mooy Soxna Xari Penda. Loolu moo taxoon ñu ñëw fii pour indi lii, mais lii moom day loo xam ne nii sax suñ normalement ñu def ko, mais xam naa incha Allah naar bi nga xam ne ni mooy porte parole bi xëy na dina ci ñëw bu soobee Yàlla. École bi ak mais école bi ak hôpital bi mën naa ne daanaka benn la, parce que lii c'est la première fois ñu def ko, mais médicament yi nga xam ne indi nañ ko keroog école bi ak matériel yi, association bi ma leen wooyee yónnee leen vidéo bi, nee nañ ma ëllëg si biir boo fi ñëwee mën nañ laa xamal ne bu la neexee mën nga fay jëlee conteneur, ndax xam nañ ne ci askan wi la jëm si, te xam nañ ne population bi ñoo tax ñu di ko def, daraay politique taxu ci. Kon nag mooy loo xam ne acte la boo xam ne c'est la première fois ñu ak fuuf li nga xam ne ni moom lañ indi woon fii, ndem som na Yàlla.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci yoon wa jógee garage Dakar jëm ca ñaari pneu wala bokk foofe ca yoon Daaru Rahman, jafe-jafe yu chauffeur taxi ak ñoom seen ñoo ngi koy dund, mu doon jafe-jafe yu metti ci ñoom. Tax nag Moustapha Ndiaye demoon na xooli leen te la nga xam ne kon moom lañ dund ci wàllu ko jafe-jafe. Lañu bëgg rek mooy nag ñu taxawu leen ca, ndax nag gàllankoor bu ne ña nga ko cay am. Loole nag kon Moustapha Ndiaye moo sabab woon ak demam ca gox ba ngir rek mën a xam dëgg-dëgg lañu ciy dund. Ñu teeluwaat ko reportage.
Chauffeur yi taxi yi nekk file ci gaarasu Dakar bu njëkk bi tey daw ngiraaneen Ndaamaatu ak kër Sëñ Modou di xamle ne ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkoonteel ci yàquteeg ñaari voies yi jëm Ndaamaatu.
Client yi dañuy ne fii chauffeur boo wax mu ne du mën a dem ndax yoon wu baaxul. Loolu daal kun ci dimbali ñu jël.
Ñoom ñi lee di chauffeur si ne file ci gaarasu Ngiraaneen bi nekk file ci Touba di xam ne lu ëpp 2 weer a ngi jafe-jafe yi la ñuy jànkoonteel, yenn saa sax ñu jël sens interdit bi ba di ci am ay jafe-jafe ak ñi lee di takk der yi.
Léeg-léeg wenn yoon woowu day dem ba day déborder, ñu dinu jàpp naan lu tax ngeen jaar ci sens interdit, te yoon bu yàqoo sens interdit moom.
Ñoom ñi lee di chauffeur si nekk file ci Touba di xam ne yoonu yàqu yi yemuñu rek ci ñaari voies yi nekk file ci yoonu Ndaamaatu yi, waaye fu ci bari ci dëkk bi tali bi dafa am ay jafe-jafe.
Jaar ko ni si daara ay paxa fa nekk, sa oto dugg ca biir, yenn saa yi dañ la fay lonki génne la ko wala doo mën a tee dem. Ñaari pono aussi gis nga ko, benn voie moo fa nekk.
Ñoom ñi lee di chauffeur yi nekk file ci dëkk bu sell bi de Touba di woo kilifa yi ngir ñu jàppale leen defaral leen yoon yi yàqu yi nekk file ci biir Touba.
Léegi daal li ñuy ñaan mooy yoon bu fekkee ni soit que muy commune bi wala bu fekkee ñi nga xam ne ñoo yore contrat yoon bi te xëy na libéré guñ ko, ñu mën ñu koo defaral ba mun cee jaar, oto yi di jaar di yóbbu client yi.
Deux voies yi jóge ci gaarasu Dakar bu njëkk bi jëm Ndaamaatu di yoon wu am solo lool ci dëkk bu sell bi la di Touba, waaye jamono ji boo xasee ba yegg si Ngiraaneen kenn mënatu koo jëfandikoo ndax ay yàqu-yàqu yu jéggi dayoo.
Jaajëfal ko bu baax a baax Moustapha Ndiaye ci reportage boobu lay jëm rek ci jafe-jafe yu askan ñu ngi koy jànkuwanteel ci loolee nga xam ne kon moom moo di ñaari xàll yooyu rek jógee ci garage Dakar bu njëkk ba jëm ca ñëw fële ci yoonu Daaru Rahman ak lañu fay dund ci ay gàllankoor. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam neenu ko baaxoo àllarba bu jot kër docteur Gaye. Tey docteur Serigne Mor Gaye ñu fas yéene rek jukki kër docteur wala boog pàcc bi nga xam ne kon defoon na ko waxtu wi daaw, mu doon ca 2021 ba octobre ba jëm rek ci wàllu koy xeetu jàngoro yi nga xam ne kon moom mooy daal ci deru xale yi, moo xam ay góome ki picc ak ñoom seen loolee kon la ñuy waxtaana tey docteur Gaye ñu ànd ceeg moom.
Kër Doctor Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen rubrique santé fii si rajo UCAB FM. Ba tey ñuy continuer si li nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne mën na jot xale yi, muy surtout feebar yi nga xam ne day jàpp der bi. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy liñ naan vésicule. Vésicule nag buñ ko waxee mooy ay picc yoo xam ne dafay nekk si xale yi. Des fois am na jamono yoo xam ne mën nañ ko wax ay ŋas wala genre, waaye comme jamono ji xale yu si bari buñ juddoo dañ leen di def li nga xam ne mooy vaccin. Ba tey ñu naan vésicule yooyu, am na sax ñu naan acné ba tey, ndax mën nañ ko dugal ci cadre boobu yëpp rek, muy ay picc yi wala mu nekk picc yoo xam ne boo ko bësee da ngay gis ne yi dafay am dëtt. Am picc yoo xam ne des fois maam day nekk ci benn zone, ñu dagg ko mu nekkaat ci beneen zone, ainsi de suite. Boo xoolee yooyu yëpp daanaka, mais bi nga xam ne dafay daj yaram bépp, boobu moom moo tax ñuy gën a wax, nga xam ne dafay nekk picc yoo xam ne day génn daj yaram bi, mën na tàng yaram bi sax, te boo si bës des fois da ngay gis ne dëtt dafay génn. Am na sax ñu naan ko furoncle. Furoncle si waa moo tubaab la, nga xam ne daanaka day nekk taab yu ndaw a ndaw a ndaw. Yooyu nag daanaka li koy kii mooy hygiène xale bi ba tey, ndax hygiène xale bi dafa am solo. Xale bi ñu bañ koo bàyyi mu nekk si suuf si di foo wala genre yooyu. Boo xoolee yenn pays yi nga xam ne pays yu développé la, seen xale yi dinañ leen bàyyi ñu nekk si suuf di foo, mais suuf si ñu nekk day nekk suuf suñ traité, suuf soo xam ne soit suufu géej lay nekk wala genre yooyu ñu siy foo, buñ paree ñu sang leen. Waaye fii dañoo sentir ne xale yi mën nañoo nekk 24 heures sur 24 si suuf si di foog genre yooyu. Te am na suuf yoo xam ne dafay am li nga xam ne mooy yenn doomu jàngoro yi, li nga xam ne moom lañ naan streptocoque wala staphylocoque. Yooyu nag bu jàppee xale bi day tax yaram bi yëpp di xasan ak yooyu, wala mu am ay picc ak yooyu. Moo tax hygiène xale bi daal dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu mooy tax tey jii yu si bari feebar yu mel noonu mu mën see mucc. Traitement bi nag yomb na. Li si njëkk mooy bu ñëwee xale bi dafa war a nekkaat, dafa war a nekk cadre de vie boo xam dafay set, dafay sell. Maanaam dootu dañ naan ko arrêté suuf si, dinañ ko bindal nag ay savon yoo xam ne soit liquide la wala kii mu koy sangoo, en même temps ñu bindal ko ay antibiotique. Yooyu yëpp tey ji mën na ko see dimbale bu baax a baax. Kon loolu lañ leen andiloon si seen rubrique santé, di leen jox ndig nañu seen beneen alxamis. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Docteur Serigne Mor Gaye, ñu koy sant di ko gërëm. Incha Allah rabbi du ko joxaat daje ci beneen alarba ci beneen ko ponk. Incha Allah ponk bi dinañ ko tollantuwaat ci xibaaru ko guddi gi. Mbokk yi, egsi nañu ak yéen ci ponk bi këmal jotaay bi, li gën a fees ci yéene kay ñu ne koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Projet de loi jëm ci wàllu ko finance ak budget réewum Sénégal, yéene kaay yu bëri moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak la nga ñu cee nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ci atum 2023 lu jëm ci koomu Sénégal mi war nañ cee gis nag lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di pétrole ak gaz bi nga xam ne kon war nañ ko tàmbali di jëfandikoo. Yéene kaay bi xëy nag di xam le ne projet de loi de finance 2023 bi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal, yéene kaay bi moo xëy di xam le rek ne croissance doon ak yokkute goo xam ne kon ci ñaari chiffre mu doon 10,1 lañu ko fas yéene nemeeku. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku nag lu jëm ci wàllu recette fiscale doon koppar yu fas yéene ko ca dajale toll nag ci li nga xam ne kon moom moo di 3 milliards 3 junni yu tegal 400 rek 86 yu tegal aslëf ci wàllu ay milliards yoo xam ne kon yéene kaay bi moo xëy di xamal rek ne loolee bu ñu koy xool am na nag wàññiku goo xam ne kon gis nañu ko ca. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne loole rek doon ak taxawaay boo xam ne kon gis nañ ne ak yokkute gu mat war na ko gis ci li nga xam ne kon moom moo di budget réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bor yi nga xam ne kon gis nañu ko ci mu doon loo xam ne kon war na doon lu indi ak jafe-jafe dëggantaan ci wàllu ko doxalin. Yéene kaay bi xëy di xam ne bu sukkandikoo ci lii di projet de loi de finance bi nga xam ne kon gis nañu ko ci, mi ngi xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàll que lii di dépense publique yi nga xam ne kon ñu ngi ko fas yéene waajal war naa toll nag si 5141 ci ay milliards yoo xam ne kon tegal na aslaf. Yéene kaay bi di Tribune xëy nag samp laaj ne nag luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di opposition bi doon ñi nga xam ñoo nekk kujje politique yi, ku ci mel ni Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ak ki nga xam ne kon moom moo di porte parole bu gouvernement bi Abdou Karim Fofana. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu ko contrat d'exploitation yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko ressources gazières yi ak pétrole bi nga xam ne kon moom lañ ca xaatim. Loole nag kan moo ca wax dëgg-dëgg? Yéen kaay bi xëy di xam la ne luñ ci mën di nemmeeku nag fi mu toll ni kenn ku ci ne ak lu leer la nga ko ca. Yéen kaay bi ba tey di xam la ne luñ ci mën di nemmeeku wàllu ko nguuru Sénégal bi nga xam ne kon Lu jëm ci wàllu ko pétrole bi nga xam ne kon ñoo ko war a génne, moom nag lu jëm ci wàllu exploitation doon génne gi pétrole beeg gaz bi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne coow dëggantaan lañ ci jot nemee ko diggante Ousmane Sonko mi nga xam ne kon moom nag nee na daanaka boo koy xool 100 boo jël 10 la ci nguur gi. Moom ki nga xam ne kon moom moo di Thierno Alassane Sall, moom nag ma ngay naqarloo ko ñaalu anam bi nga xam ne kon moom la ñu waxaale lu jëm ci wàllu ko négociation yi doon rek li nga xam ne kon moom lañ cee gis. Abdou Karim Fofana yore kàddu nguur gi, moom nag xëy di leen weddi. Yéen kaay bi xëy nag samp laaj bi nag kan moo ci wax dëgg. Loolu nag dëgg-dëgg mooy li nga xam ne kon moo jaaxal askan wi. Yéen kaay bi di xam le ne Sénégal fi mu toll nii nag la muy waajal mooy ci 2023 bi lu jëm ci wàllu pétrole gaz ñu tàmbali ko di ko jëriñoo. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne recette fiscale yi nga xam ne kon gis nañu ko ci sunu naataangoo yi, moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemeeku loole doon na loo xam ne kon ñii di borom xam-xam yoo jëm ci wàllum koom ña nga ca def xalaat ak taxaw seetlu. Témoin quotidien ak yeneen yéen kaay ñoo xëy dina ko ca nettali. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku daanaka rek benn takk der dong bu gis nañ ko ci kaw tableau bi mooy lu jëm ci wàllu lii di investissement yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu askan wi. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne foofee dong la ni gis lu jëm ci wàllu genn ko wàññeeku goo xam ne kon dana toll ci 165 ci ay milliards. Yéen kaay bi de Témoin quotidien ñu koy nettali. Su naataangoo yi xëy di xamal ne amul benn budget boo xam ne kon gisagoon nañu ko ci. Su naataangoo yi moo xëy di xam le rek ne budget dëggantaan bi nga xam ne kon nguuru Sénégal moom la bëgg liggéey ci at mi toll na si 6 000 yow tagal 400 milliards yoo xam ne kon atum 2023 bi moom lañu fas yéene yemeeku. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loolu nag ak yokkute doon croissance à deux chiffres boo xam ne kon moom la Sénégal fas yéene rek sukkandiku. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne Sénégal kay fi mu toll nii yéen yu rafet la am ngir gën a joyanti koom mi. L'Observateur ñu koy nettali. Yéen kaay bi di Walf Fadjri moom ma nga xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku fay bor yi nga xam ne kon am nañu ko ci loole dafa doon loo xam ne kon lu jàmp la, te nag loole dana ak jeexital ci li nga xam ne kon moom moo di budget 2023 bu ñu ngi koy waaj a wote. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka bu ñu koy xool bor bi nga xam ne kon moom la ñu am, li nga xam ne kon moom la ñu yuuxoo kañ ci wàllu ko budget bi, boo sàggoontul lépp bor ba dana ca yam. Su naataangoo yi xëy di ko nettali intérêt yi nga xam ne kon moom la ñu gis ne nag fi mu toll ni ma ngay gën di yokk. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay loole ab jafe-jafe la. Walf Fadjri quotidien xëy da ca def ab taxaw seetlu leneen société yi nga xam ne kon jamono ji réew mi ko moom te nu nekk ci ak guute jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon nekk nañ ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii daanaka boo koy xool kay njëg nañ leen bët bu baax a baax ci li nga xam ne kon moo di budget bu ñu ngi leen koy jox. Yéen kaay bi di Le Quotidien moo xëy dina ko nettali di leen benn bennal ne kay jëlal ku ci mel ne Air Sénégal, Poste ak lii di société transport Dem Dikk dan Dakar Dem Dikk gi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay fi mu toll nii buñ doon ay malade daanaka mën nañoo wax ne sukuraat ca la ñu toll, ay jafe-jafe dëggantaan la ñuy jànkoonteel. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ngir rek fexe ba ñu dundaat loole doon na loo xam ne ko ittee kilifay nguur gi la, bëgg nañ caa taxaw. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo xëy di ko nettali. FMI di Fonds monétaire international, yéenekaay bi moo xëy di xam le ne la mu seetlul Sénégal mooy rek lu jëm ci wàllu subvention yi nga xam ne def nañu ko ci daanaka loolee bokk na ci ak jeexital goo xam ne kon am na ko ci politique d'investissement doon liggéey yi nga xam ne kon li nga xam ne kon moom di nguuru Sénégal bëgg na ko ca liggéey. Yéenekaay bi xëy teg ca ak waaye ndax li nga xam ne kon moom di nguuru Sénégal ay projet yoo xam ne kon ñu ko koy financer mu jëm ci wàllu askan wi bëri na ci loo xam ne kon fi mu toll nii ñoo ngi ko ca def ngir rek mën a gën a nokkil askan wi ci jafe-jafe yi ñu ngi koy dund. Bés bi le jour ñu koy nettali. Yeneen yéene kaay la leen ñor bokk ci wàllum politique bi. Vox Populi ma nga ca li nga xam ne kon moom moo di Jamra gi nga xam ne kon ñoom fas yéene nañu amal genn ko taxawaay boo xam ne kon lañu bëgg rek mooy aw waxtaan woo xam ne kon dana dox ci diggante Ousmane Sonko Macky Sall lañ bëgg jubale. Yéene kaay bi xëy di xamal ne waa Jamra kay fi mu toll ni taxaw nañu tem, lañu bëgg rek mooy déggoo am ci diggante ku jéggi ak ñi ci nguur gi. Su naataangoo yeneen ña nga ca li nga xam ne kon ñoo ngi koy tiit ca fa nga xam ne kon moom moo di diggante ñi ànd ak Ousmane Sonko ak ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina waa APR. Yéen kaay bi xëy diggante xam di xam le ne kay diggante Sonko gendarme si dara neexatul ci seenu ko diggante. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lan rek lan mën a def ba li nga xam ne kon moom moo di seen xiiroog ngaayo gu nekkee nañu ko ñu mën koo dakkal. Critique yéen kaay moo xëy di laaj loolu mel. Su naataangoo xëy di xamal ne kay ñi nga xam ne kon tonki jàmm la ñu faral di dox ñoom nag daanaka daal war nañoo mën a gaaw ndax li nga xam ne kon fi mu toll nii moom moo xew ci mooy xeeñ ci diggante Ousmane Sonko ak takk der yi dara neexu ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lii boo sàggantul day bu ñu yeexee musiba mën na caa am, kon ku war a jóg jógal Sénégal kay fi mu toll nii. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay taxaw nañu tem. Su naataango Sud Quotidien di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku kay jamono ji li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko président Macky Sall di ko taxaw. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko lii di candidature bi nga xam ne ñu bëri ña nga cay coow 2024 fi mu toll nii nag ñi mu àndal ñoom nag jamono ji ak jaaxal sax la lu ca nekk. Yéen kaay bi di lu nett li ñoo xamal ne ab ndaje.
La doon amal ak ñenn ci ay ñoñam, waaye nag ñu ci bëri de lañu yëkkatoon ci ay kàddu mooy di ko laaj nag ngir mu lette wala mu firi leen ci 2024 ndax day samp ndënam waaw wala déet. Yéen kaay bi di Sud Quotidien xëy di xam ne fi mu toll nii ba tey tontu bi dara leerul ci président Macky Sall, leertu leen firiwu leen ndax xamuñu to fan la cay taxawee. Yéen kaay bi xëy di xam ne nag président Macky Sall lam leen wax ne mooy ci liggéey bi ci la fas yéene soobu, te nag du kenn moo koy digtal lu mu war a def lii wala lee, wax waxtu wax ko bu jotee dana ko wax. Enquête yéen kaay xëy di xamal ne kay fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku kay daanaka li nga xam ne kon moom lañ ci bëggoon lu jëm ci wàllu ko ndonog président Macky Sall moom daanaka waxagu ci dara loo xam ne kon luy leer la, ndax dana samp ndënam waaw wala déet ci 2024 leeragul dara amugu ca lu man mën ko teg ci taabal. Yéene kaay bi xëy di laajte lu jëm ci wàll ka taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca ginnaaw bu mu fësalee nataali kii di Khalifa Sall, Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade, opposition bi nga xam ne kon moom la ñu gis fi mu toll nii kan moo ci taxaw tem rek ngir mën a daan nguur gi nga xam ne kon moom moo fi nekk tey ji. Yéene kaay bi moo xëy samp laaj bi Ousmane Sonko, su naataangoo yi xëy di xamal ne daanaka ñu bëri moom la ñu gën a bàyyi xel lool ci lu ñu ku jëkk politique gi. Su naataangoo yi xëy di xamal ne daanaka boo koy xool ñi nga xam ne ko ñoo gën a sonal te fitnaal président Macky Sall du kenn ku dul kii Ousmane Sonko. Walf Fadjri ñu koy nettali source ay yéene kaay moom ma nga ca njiital Yewwi Askan Wi nga xam ne kon ñoom nag jamono ji kenn ku ci ne yaa ngi ci taxaw ak seen ay député. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di ne ko fi mu toll ñoom demoon nañ toog ji daanaka ay bisu lëmm goo xam ne kon am na ay proposition de loi doon ay xalaat yu bari yoo xam ne kon fas yéene nañ ko yóbbu ca pencum ndaw réew ma ngir rek soppi lenn ci li nga xam ne kon moom moo di doxalin réew, bokk na ci code électoral bi. Lañ ca bëgg rek mooy delloo ak yelleef Karim Wade ak Khalifa Sall ngir ñu mën di wote, waaye tam doon li nga xam ne kon mooy taxawaay bi bëgg nañu ko ca. Sunu naataangoo ñoo xëy di nu nettali lu mel Sénégal fi mu toll nii kay daanaka boo koy xool dëkk bu wóor la te nag ngànnaay noonu lool. Soleil mooy dalal xel yi di xam la rek ne bu ñu sukkandikoo ci jëriñu Sénégal ji yore wàllu bitim réew di affaires étrangères Sénégal extérieur Aïssata Tall Sall moo xam le lu mel. Division des investigations criminelles doon dikk yéenekaay bi xëy di xamal ne am na benn réseau boo xam ne ko réseau international la boo xam ne kon dañ doon def ci wàllum luubalum visa. Ñoom nag Libération moo ñu nettali ne teg nañ leen loxo. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ñiñ ca teg loxo jot leen a jàpp, ñoom nag fi mu toll ñu ngi ci loxo yoon. La nga xam kon moom lañ leen di toppe bokk na ci àndandoo def ay ñaawteef, waaye tam lu jëm ci wàll migration doon yóbbu ñenn ci ay ki doomu aadama yoo xam ne kon bitim réew lañ doon dem te ay kayit yoo xam ne dara baaxu ca. Yénn kaay bi moo xëy di xam le nag fi mu toll ni teg nañ leen loxo. Sadio Mané ay mbiram ba fi mu toll nii, yénn kaay bi xëy di xam le ne ba tey def na nag ci kàddu yi nga xam ne ko ñooy askan wi ku ci ne yaa ngi koy tàgg kañ ci li nga xam ne kon jël na ko ci ndam. Su naataangoo yi xëy di dellusiwaat ci li nga xam ne kon jot nañ ko caa jox ci wàllu ko raaye. Dakaractu.com yénn kaay bi nekk ci internet bi ma nga ca campagne agricole bi nga xam ne kon fi mu toll nii ña ngay xool lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di njëgu luwaas bi, waaye itam jenn ci njëg yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Yénn kaay bi moo xëy di waxtaan rek ne jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di Elimane Diouf nag doon secrétaire général bu CSA, moom nag ma nga ci yëkkati ay kàddoom ne nag li mu gisagul dara daaru ca xelam ba tey ca Kaolack googu nga xam ne kon lañu gis ak musiba gu fa am. Yénn kaay bi di Dakaractu.com moo ñu nettali faatu goo xam ne kon kii di Fatou Bey moom nag ki nga xam ne kon faatu na ko. Loolee yéen kaay bi xëy nag di nettali kàddu yi nga xam ne kon way juróom wa ma ngi ko yëkkati moom El Hadji Thierno Samb, El Hadji Thioune Samb, moom nag nee na la mu bëgg rek mooy mbir moom nañu ko teg ci yoon ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg doomam ji lan moo ko faat. Su naataangoo yi di emedia.sn nekk ci internet bi, ñoom ba tey ña nga ci budget Sénégal bi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka ñu bëri ña ngay xaar ngir rek wàllu ko wat bi. Yéen kaay bi xëy di ca tasaare lu jëm ci wàllu ko chiffre yi nga xam ne kon jot nañu ko caa gis ak li nga xam ne kon jot nañu ko caa waajal. Su naataangoo yi di igfm.sn ca la ñu ko cay jeexal. Ñoom ba tey ci budget bi sax soriwuñ ko, ca la ñu des diñu xëy rek diñu waxal ne no kay am na ay institution doon rek ay kër yoo xam ne kon daanaka nag faaw rek ñu bàyyi leen xel ci wàllu ko budget bi, du ci benn présidence de la République jiite réew président Macky Sall nekk ci booba primature bi nga xam ne kon Amadou Ba ko jiite, Assemblée nationale Amadou Mame Diop ma ko jiite. Waaye itam yéen kaay bi xëy di fësal seen ay nataal ba ko ca ki nga xam ne kon moom moo di Idrissa Seck mi nga xam ne kon moom itam bokk na ci kër gi nga xam ne kon war na koo jiite, moom itam jiite na ko. Ñu war a xool dëgg-dëgg kër gu ci ne la nga xam ne kon war nañ ko ca nataal ci budget ren bi. Mbokk yi yéene kayam dig dañu lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Pape Sayer Mbaye moom farewoon ci àddukaay gi ak machine bi, yéen askan ci déglu bi xibaar yi ñu doon leen ko jottali. Fàttali leen rek la ca gënoon a fës laata ñuy tàggoo. La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca gan gu xew nañu ko am ci rajo UCAB FM 103.5, di njiital tribunalu Mbàkke, moom kii di monsieur Cheikh Niane bi nga xam ne mooy président tribunal d'instance bu Mbàkke. Lu bëri ci ay kàddu mu jot ko fee leeral, bokk na ci wàllum këyit yi, rawatina këyit yi nga xam ne kon xale yi bëggoon def ci concours que lycée d'excellence ba ca Njaareem te ñu mujj leen ko gàllankoor lool nag jot na ci ay ndey leeral, waaye tam doxalin bi ci bokk moom ja këyit yi nañ ca liggéey, waaye tam lañ ca war a fay, muy xam ne rek nañ njëg gi moom lu mu ci mën di doon këyitu juddoo, këyit yi soxal doomu aadama bi la ko gën a néew ci koppar la ci war a fay 40 la, munta weesu 100 itam lu bëri bëri. Loolu nag mu ne luñ ca teg leneen rek ger la koy wooyee. Moom nag ki nga xam ne kon moom moo di jiital tribunal bi, jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko jukki ci waxtaan wu seqoon nañu ko sànq ak boobu. Kuréel gi di xalaat santé bu Mbàkke, ñoom nag jël ay jumtuwaay takku jox ko waa école Soxna Penda Xari, mu doon mbégte ci ñi nga xam ne ko ñoo jiite daara ja. Jot ngeen a teewlu Youssou Loum mi nga xam ne kon mooy directeur ba, lam ca fësal ci ay kàddu. Waaye yamuñu fa, dem nañu ca poste de santé bu Gaawaan, foofu itam jox leen ay jàppandal doy drop yoo xam jox nañ ko. Ñu ne nag loolee yitti woon nañu ko lool, ndax saa su ne way jarag yi ñu ngi leen koy sàkku. Loole nag mu doon mbégte si ñoom. Jot ngeen teewlu Aliou Ba ma doon wax ci seen tur, waaye tam Cheikh Tidiane Ndiaye mi doon wax ci turu kuréel gi di xalaat santé bu Mbàkke. Moustapha Ndiaye nag ma nga woon ca xàll wa dox diggante gaari Dakar bu njëkk ba jëm ci yoonu Daaru Raxmaan ak yàqu ba mu yàqu boo rombee ñaari pneu, mu ne nag loole sonal na lool askan wa. Jot ngeen teewlu ñenn sa ñoom ak reportage bi nga xam ne kon Moustapha Ndiaye def na ko ci kër docteur Gaye tey, doon wax rek ci wàllu xeetu jàngoro yi dal yaramu xale yi, doon rek ay picc ki góom ak ñoom seen. Loole nag di àllarba bu jot kër docteur Gaye. Li gën a fës ci yéen kaay moo ko ma jotaay bi. Sant gërëm ñëpp ñaandoon ak ñun, Pape Sayax Mbaye ci àddukaay geeg ci wàllu machine bi, yéen askan ci déglu bi. Yeneen xibaar guddi lay doon incha allahu rabbi. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur law moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, Yàlla noonu defal kenn dalub jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam, fii ci Touba Ndam, fii ci Touba Ndam, fii ci Touba Ndam.